Tey ñooñu ma entouré. Kon donc mënu ma toog ba jóge fii te tudduma leen, gërëmuma leen. Parce que dañuy sont samay combat.
Woo leen tamit.
Waaw, di woo waalo waalo yëpp, ah, képp koo xamante ne yaa ngi waalo ak tund waalo boo mënti nekk, maa ngi lay sàkku ñaan ci combat bi bu baax a baax a baax. Di ñaan mbër waalo yi nekk waalo ñëpp ak pëlu waalo yeeg ñëpp, na ñëpp jàpp ci combat bi, surtout pëlu waalo yi ñëpp. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Képp koo xam ne deretu waalo mooy daw sa yaram, maa ngi lay ñaan nga jàppale ma ci combat bi, ñaanal ma ci.
Day ñëw, day ñëw.
Di woo képp koo xamante ne séeréer nga.
Eumeu nee na comme yaa ngi woo pël yi, xanaa takk nga yaakaar?
Waaw.
Parce que pël yi moom nee nañ ku leen woo da ngay bëgg a takkaate.
Même ma ñëw ba pare, xaar, maa ngi ñëw ci moom, maa ngi koy ñëw tontu. Yaa ngi dégg, ah, maa ngi woo séeréer yëpp, ah, ci sama côté yaay, di woo séeréer yëpp. Képp koo xam ne kullu séeréer nga, maa ngi lay sàkku ñaan ci combat bi, Yàlla may ñu ci ndam. Ah, di wax mbandi mbandikol ana kam moylal aldi malla de guerre fela yo combat sotani Eumeu Sène alba dawo da duniya kono, Shérifo baynunkel jolal altel be momo ka fo nko mbaldano la ñin combat al yen su duwala je, parce que ntini Eumeu Sène lo lafta ka boy inchallah na diatale mbandinkol ala barka fonfon mbaldanolo duwala. Shérifol nak, Shérifol mum ba dawoda mun konto mo ay darati mbadanolo ayen so duwala. Shérifo bo dawoda Bangeer, ah, Ziguinchor, Shérifol ba jee, ah, Casamance bel mbaldana yesu wa duwala inchallah ala warta ala barka fonfon.
Waaw, nee na pël
Di woo waa géej, di woo waa Géejawaay, ah, waa Géejawaay.
Ak sa benn Dàll bi, gars yi nee nañ lu waral benn dàll bi.
Oui, ma maa ngi woo waa Géejawaay, ah, kullu waa Géejawaay. Waaw, combat bi combat waa Géejawaay la. Maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Képp koo xam ne autorité nga biir Géejawaay, maa ngi lay sàkku ñaan. Di woo sam papa Masata, di woo Baye Ale, sam papa Baye Ale Ndiaye, di woo ñëpp. Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di woo sam papa Aziz Ndiaye, ñëpp. Maa ngi woo famille Ale Ndiaye yëpp, ñëpp. Combat bi seen combat, lu ko dalee xale ba mag ñëpp. Sama yaay yi fa nekk na ñëpp ñaanal seen doom Lac de Guiers. Waaw, mu ne léegi-léegi nee na
Pël yi, xanaa da ngaa yaakaar takk ko?
Taxaguñ ko sax.
Ah.
Taxaguñ ko moom.
Mbaa du foofu nga ko wékk?
Ça va, non, wékkuma ko fa. Man ci li ma koy wékk leen la rek, mooy entraînement, wóolu li ma yor. Waaw, ndax dama gëm ne man sama entraîneur dëgg. Non, bi ba combat bi du ëmb.
Salle bi ñëpp ñaari daal lañ sol, nga sol benn daal, lu waral lu nu mel?
Da ngeen gis ñaari daal fi wala benn daal fii?
Ah bon, solaat nga ko.
Ah non, ba non, gars yi ñoom ñeem bala wuy ma.
Ñëpp nee na Lac de Guiers bu amee combat.